Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada.
اللهم صل على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك في السر والعلانية محمد البرهان، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، واصرفني إليك بجاهه بالحديث والقرآن.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ak xeetam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaanguk salaatu ala nabi, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi ñuy amal ci téere bu tedd bu màgg bu gànjaru bi, te mooy muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu sahaada fi salaati ala xayri saada. Téere boobu nga xam ne sëriñ bi moo ko def jëmale ko ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye mu ànd ak tàgg yonante bi ci indi ay turam, waaye mu ànd ak ñaan sunu borom. Ñi ngi ci nag tey la sunu ñeenteelu bind ci xarfu baax, te mooy buntub ñaareel bi. Tey la sunu ñeenteelu bind ci xarfu baax. Kon sunu salaatu tey nag mooy allahuma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka fi sirri wal alaniyati muhammadin al burhan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasrifni ilayka bi jaahi bil hadisi wal quran. Kon salaatu googu dañ fas yéene ànd ak yéen. Wax naa leen sëñ bi bi mu jeexalee buntu alif bi dafa sensé complètement ni mu doon defee buntu alif bi, indi beneen usloob bu bees ci buntu baagi. Da nga gis bu dee buntu alif yi allahuma salli ala sayyidina mawlana rek indi Muhammad indi turwa, waaye bu dee bii nag dana ci yokk wasilatana ilayka, am yeneen baat yum ci yokkaat. Kon salaatu googu la ñuy ànd ak yéen, te mooy muhammadinil burhaan. Yàlla yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa, sunu wasila ci yow, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Na nga julli ci Muhammad mi nga xam ne mooy alburhaan. Alburhaan ay alxujjatul waadiha. Yonent bi mooy preuve bu leer bi, mooy lay wa fës wi, mooy lay wi na fang. Wa huwa sallallahu alayhi wa sallam xujjatullahi ala xalqihi. Moom mooy layu sun boroom ci mbindeef yi. Kon alburhaan mooy yonent bi nekk gi nekk di preuve bu leer nañ, li ñaan preuve tangible. Kon alburhaan mi ngi noonu. Alburhaan tur la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy ad-dalilu ci yushiru bihil haqq, ci dëgg ci moom la feeñee, ci moom la ñu ràññee safaan ba. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alburhaan, mooy preuve tangible, mooy layu sunu borom bu bér bi ci mbindeef yi. Kon muhammadinil burhaan mi ngi noonu. Al burhaan mooy alxujjatul fasila al bayyina, mooy preuve tangible, preuve bu fës bi, preuve bu leer bi. Kooku mooy alburhaan, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te loolu sax am na aayab alxuraan bu ci ñëw, loolu incha allah danañ ci ñëw ci mujj gi, muy aaya boobu te muy wax ne yonent bi mooy burhaan. Incha allah loolu danañ ci ñëw.
Kon yonent bi mooy alburhaan, mooy xujjatullah ala xalqihi, mooy preuve tangible bi. Kon alburhaan mooy alxujjatul fasila albayina, mooy preuve bu fés bi, bu leer bi, bu wér bi. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon lay tegtale sidqul uluhiya, yonent bi daa bokk ci lay tegtale amuk suñu borom gi, boole nag ànd ak nag leer ak suñu borom te mooy alxuraan. Amul benn yonent lu Yàlla jox ko aaya, jox ko burhaan ngir bu mën cee am aw lay, preuve tangible ci aw xeetam. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ko def burhaan, moom jëmmi boppam moom burhaan la, fa huwa burhaanun bil kulliyati. Yonent bi léppam preuve la. Bu dee burhaanu aynihi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aqimu sufoofa fa inni araakum xalfa sahari, na ngeen seen sàpp yi na jub, dama leen di gis sama ginnaaw. Istawu istawu fa wallahi inni la araakum min xalfi kama araakum min bayni yadayya. Na sàpp yi jub, man di dama leen di gis sama ginnaaw ni ma leen di gisee ci sama kanam. Yonent bi moo wax loolu de. Bu dee burhaanu basar yi nag, preuve bëtam, sun borom moo wax ne maa saaxal basaru wa maa taxaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Bu dee preuve làmmiñam, sun borom moo wax ne wa maa yantiqu anil hawa, moom de du wax ci bànneex, lu mu wax rek in huwa illa wahyun yuha. Allahu akbar. Bu dee burhaanu bu saaqihi, ay tiiflitam sax xujja la, preuve la. Jël nañ ci Saxdu Ibnu Saad radiyallahu anhu, mu ne dafa dégg yonent bi naan keroog Xaybar ne la uxtiyanna raayata rajulan yaftahu llahu ala yadihi, raaya bi danaa ko jox waajoo xam ne nii Yàlla dana ubbi Xaybar ci ay loxoom. Bañ xëyee suba kenn ku ne yaakaar yonent bi jox la raaye woowu. Yonent bi daan ni ayna Aliyu, ana Aliyu? Ñu ne ko Aliyu teewul, bëtam day metti. Ñu woo ko mu ñëw. Ba mu ñëwee wànnent wu metti, yonent bi daa tifli ci bëtam yi rek, tiflitam, tifli yonent bi rek la tifli ci bëti yonent bi, ci bëti Aliyu, fa bara makaanahu hatta ka annahu lam yakun bi shay. Ci saasa mu wér peleng, mel ne dara mus a nekk ci bët ya. Kon xam ngeen tiflit yooyu burhaan la, preuve bu leer naññ la. Ci moom la Yàlla ubbee Xaybar. Kon mi ngi noonu léppam rek. Bu dee burhaanu yadihi, loxoom moom itam gis nga ci xare Badar jël na suuf ci loxoom bu tedd ba sànni ko, suuf sa àgg ci mbooleem yëfar yi nekkoon foofu. Ba tax Alxuraan naan falam taqtuluhum walakin Allaha qatala wa ma ramayta is ramayta, ba ngay sànni sànni woo de, walakin Allaha rama, wala Yàlla moo sànni. Wala yubliyal mu'minina minhum balaahan hasan inna Allaha samiun alim. Abu Zar al-Xafaari yi, Abu Zar al-Xafaari neen man teew naa ci yonent bi, yonent bi téye ay suuf ca loxoom ci tënkam lu tedd, suuf si di sàbbaal bañ dégg ko. Allahu akbar. Kooku mooy yonent bi. Bu dee ay baaraamam, yonent bi sallallahu alayhi mos naa woo ñu jël ko benn napp mu ñu def ci ndox, tuuti ndox ne ca, yonent bi jël baaraamam dugal ko ci, Anas nee na ma gis ndox mi muy ball ci baaraam yi, di ball ci baaraam yi ba lu mat 70 jëm 80 naan ci jàpp ci. Allahu akbar. Léppam burhaan la. Allahu akbar. Bu dee burhaanu xalbi nag, maa kasabal fuaadu maa raa la alxuraan wax. Aïsa radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi nee na yaa Aïsa, nee na ko yaa Aïsatu inna ayni tanaamaani wala yanaamu xalbi, sama ñaari bët ñooy gëmm waaye sama xol du nelaw. Bu dee ay jikkoom, preuve ba sun borom moo ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow yaa ngi ci kaw tedd ngay jikko. Allahu akbar. Kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon mooy xujjatullahi ala xalqihi, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xujjatullahi ala xalqihi. Bu dee li ma doon wax léegi rek, sun borom moo wax yonente bi ne yaa ayyuhan naasu, moo wax ci alxuraanam moom yonent moom sun borom, yaa ayyuhan naasu xad jaakum burhaanun min rabbikum. Burhaanun boobu am na ci mufassiroona ñu wax ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon al burhaan googu sun borom moo ko tuddee yonent bi ci téereem bu tedd bi di alxuraan, yaa ayyuhan naasu xad jaakum burhaanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubina. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sun borom dane yéen nit ñi, am na burhaan bu leen dikkee tukkee ci seen borom, te mooy alxujjatul waadiya, mooy preuve tangible, mooy lay wu leer naññi. Allahu akbar. Kon al burhaan tur yonent bi la, sun borom tuddee na ko ci alquran. Am na ñu mufassiroona ñu wax ne al burhaan googu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu sax danañ ko gën a leeral, indi ko ni ko lenn ci borom xam-xam yi mufassiroona waxee, bu fekkee bañu ñoo gudduluñu incha allah danañ ci agsi. Kon ñu xam ne al burhaan tur la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ bi indi na ko, waaye alxuraan it tuddee na ko, tuddee na yonent bi al burhaan. Loolu lu am solo la. Kon al burhaan mi ngi noonu, wax naa ko yaa ayyuhan naasu xad jaakum burhaanun min rabbikum. Burhaan googu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen nit ñi, dikkee ne leen burhaan bu tukkee ci seen borom, te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon tur la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy al burhaan, tur wu fees dell la. Kon yaa ayyuhan naasu xad jaakum burhaanun min rabbikum, mu ngi noonu. Sufyaan ibnu Uyayna nee na mooy yonent bi, yonent bi mooy burhaan min rabbikum. Ibnu Abi Hatim moom la génne, Ibnu Atayya moom la ci la dogu. Al burhaan nag ci loxo mooy alxujja, mooy preuve, mooy xujja bu leer naññi, preuve boo xam ne nii day jox nit ki certitude bu mat sëkk. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mooy burhaan ci ñaari maxnaa yépp.
Burhaan la, preuve la bu leer naññ ngir lam àndal ci ay kawtéef ak muxjisaat yi tegtale ak dëggoom. An-Nasafi nee na maxnaa bi mooy am na preuve bu leen dikkee jóge ci seen borom. Kon burhaan gi mi ngi noonu. Am na ñoo xam ne ci aaya boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lay junju, te mooy yaa ayyuhan naasu xad jaakum burhaanun min rabbikum. Kon tur woowu kon sunu borom tudde na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yaa ayyuhan naasu xad jaakum burhaanun min rabbikum, ñu ne ñu ngi ci jublu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy burhaanun min rabbikum. Loolu as-Sawri yu moom la indi. As-Sawri yi moom la indi. Kon al burhaan gi sëñ bi indi, alxuraan moo ko njëkk a tuddee yonent bi. Kon burhaanun min rabbikum mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga ci turu yonent bi al burhaan da cee bokk. Boo demee ci mufassiroon yi loolu la ñu wax. Kon yonent bi mooy al burhaan. Alfaxru Raasi nee na xamal ne suñ borom indil na xujja, preuve, jox ko mbooleem naafeq yeeg yéefar yi ak yahood yi ak nasaraani. Kon burhaan gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam métier li tax ñu tuddee ko burhaan mooy profession moo nekkoon indi ay firnde, ay preuve ci dëggal dëgg ak ci neenal neen. Yonent bi loolu rek ko taxoon a ñëw de, dëggal dëgg ak neenal neen. Boo ñëwee ci tafsir Ibnu Kasir moom itam moom la wax ne suñu borom aaya bi day waxanteeg mbooleem nit ñi di leen xibaar ne jox na leen lay wu màgg a màgg. Boo demee ci tafsir Qurtubi moom loolu la wax, nee na yaa ayyuhan naasu qad jaakum burhaanun min rabbikum yaxni Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon mën nañoo yam foofu ngir bañ a guddal, buñ ko toppee mën naa gudd lool, waaye ñu xam daal yonent bi mooy xujjatullahi ala xalqihi, te Yàlla jox na ko ay kawtéef, jox ko ay kimtaanam, léppam tamit burhaanam, burhaan la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ñu ko waxee léegi, salaatu ki boo ko arrêté wala di murgam dala jox 5059. Baatub al burhaan rek boo ko addee dala jox 289. Loolu boo jëlee tur Yàlla wi di karimu ak waaxidu, karimu 270 la, waaxidu 19 la, moo la jox 289. Wala nga jël tur Yàlla wi di jaamixu ak waliyu latifu, jaamixu 114 la, waliyu latifu 175 la, moo la jox 289. Boo boolee Muhammadil burhaan moo la jox 381. Ba tey jëmmi salaatu gi li ko composé mooy 22 baat, 22 mots. Gis nga sunu salaatu démb gi moom itam 20 baat la ak ñaar. Yaakaar naa ga ko jiituwaat tamit 20 baat la ak ñaar. Te wax naa la 22 yi moo tolloog buntu baag yi 20 tur ak ñaar moo ci ne. Moo tax bari na ci ñetti salaatu yu ñu kiyagul wala ñaar yoo xam ne lépp 20 baat ak ñaar lay doon. Waaye li mu xarafam nag 117 xaraf la. Mu ne kon Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy alburhaan, na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Nag maa nag wëlbati ma jëm si ci yow ci barke bi yonent bi nag bil hadis ci alxuraan, bil hadis ci hadis wal xuraan ak alxuraan. Da nga gis ci buntu baa gi surtout ñaari salaatu gi ñu jëloon démb ak gu tey gi ak ñeenti salaatu yi ñu jëm yépp, sëñ bi buy ñaan la muy ñaan ci alxuraan lay jëm. Kon Yàlla nag ma wëlbati ma jëm si ci yow, waaye jaaree nag ci hadis ak alxuraan.
Kon mbokk yi, mën nañu yam fii ba jotaay bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
كلما ابتدأته بالقبول واليسر.